Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Waa kay, mbokki taalibe yi, ngeen gis ko noonu, gars yi julli nañ àjjuma ba noppi, fas yéene delluwaat Mauritanie ci capitale bu Nouakchott. Yéen a ko gis noonu, loolu mooy liggéeyu jumaa ji. Ñu ngi toll ci benn sorol bu njëkk bi. Fépp mbokku taalibe di nekk rek, nga bàyyi xel liggéeyu Sarsara, xam ne liggéey la bu am solo, te bu ñu sañoon mu mel ne Touba, mu mel ne Njaareem, mu mel ne jumaay Njaareem, waaye mu mel ne jumaay Masaalikul Jinaan di nekk Dakar. Serigne Touba liggéeyal na suñ borom lu war a mën a tax fépp fu jumaa jekk wala fépp fu mas a këpp ab jéem sujjoot, ñun mbokki taalibe yi ñu jéem koo mandargaal, def fa jumaa joo xam ne donte la duñ dab àqam, waaye ñu def ko ngir xeeñtu ab liggéeyam, def ko ngir daj gi mu daj coono bu rëy ci lislaam ba suñ borom fayee ko lim ko fay. Pour képp foo mbokk taalibe mën a nekk, loo yor bul ko xeeb lu mu néew néew, waaye bul ko naw lu mu bari bari, ndax Serigne Touba ëpp na loolu. Fii nag, mbokki taalibe yëpp, bu ngeen gisee, daanaka mën nañ ni doo fi sax gis garab boo féexloo, te lépp rek di xeeñtu tànki sëriñ bi, di dabu bëggu sëriñ bi moo fi indi mbokki taalibe yi. Boo ñëwee ba fii ma taxaw ci jumaa ji, fii la sëriñ bi daan jullisee, bokkul ak fam daan jàpp jee, bokkul ak fa ko yonent bi joxe woon werdul maaxuus wa. Nga xam ne kenn du Serigne Touba, kenn du Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Bépp mbokk taalibe boo xam ne teew nga fi daal, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaanalit suñ borom yokk say tawfeex ba lépp lu fi doomu aadama di jëfandikoo fii ci Sarsara, yéene ji nga am mooy naa ko def man dong ci doole Serigne Touba. Yàlla na la ko suñ borom kàttanal ba nga mën koo def ci sa doole yow rek, barke borom Touba. Liggéey bi ne képp ku ci def saw ñàkk doo ko rëccu fii, doo ko rëccu fañ jëm, ngir ni Serigne Touba doo yeewu ba nax ko, waaye doo dofit ba mu nax la. Lépp lu waaye mën a dugal ci loo xam ne luy jëmmal am mbiram la, soo ko defee ren, bu déwénee da nga yëg ak yokk ci sa bopp. Liggéeyu Serigne Touba ngi noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokku taalibe yi, di leen wax ni addiya yi ngeen doon joxe mu jëm ci liggéeyu Sarsara, te groupe boobu noonu ñu nekk ca sosoon ko daaw bi ñu jógee Sarsara ñëw fii nii, ñibbi fële Nouakchott ci capital bi, ñu amaloon benn groupe doon fa def ay addiya. Àllarba ji jot ñu joxe 500 di 500 ci addiya yooyu noonu ñu ko dajalee, lañ ca jot a def ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon barkeelu ak ñi bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di soññaan mbokki taalibe yi, di leen xamal ne liggéey bi des na lu bare bare. Yéen ñi mooy bu fi ñëwati ñu war ay hélico di ñëw def fi ab aéroport boo xam ne bu ñëwee dañuy wàcc def liggéey bi ñu bëgg a def fii. Bu njëkkee jumaa ji ni ñu liggéey ko ba mu mel ne jumaay Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi siyaar bu baax mbokk jullit ak mbokk taalibe yi yëpp ci jotaay bi yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir, di ñaan suñu borom guddal aw fanam ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maam te suñu borom kàttan na ko màggal. Waaye ci noonu nag la ñu siyaaree bu baax Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda defu nay ba Sall benn bi fi nga raaf, di ko ñaanal moom it naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maam di si Ibrahima Fall, suñu borom kàttan na ko màggal. Waaye di nuyu bu baax nag borom jotaay bi nga xam ni moo fi teewal Serigne Touba mi maamam, waaye teewal fi tamit bàyyam muy Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mourtala moom Serigne Touba. Waaye ci noonu nag la ñuy siyaare bu baax soxna Mame Mariama Mbacké moom soxna Bintu Fall moom Serigne Mbacké Fall moom Serigne Gunda Fall moom Serigne Mbacké Fall moom Maam Sara Fall. Waaye di siyaar bu baax nag seen baay ba nga xamante ni moo leen yabal, muy doomi Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké moom Serigne Touba, di Serigne Fall Mourtala moom soxna Boussa Fall moom Serigne Mourou Moussa Fall moom Maam Sara Fall. Waaye di siyaare bu baax doomam ji Nga xam ni moo yëkkati kàddu bi jox na ko, muy Serigne Maam Cheikh Fall, Serigne Maam Cheikh Mbacke moom Serigne Fall Mourtala moom Serigne Touba. Kàddu gi nag lépp kàddu cant la ak ngërëm, ndax mel na ni heure bi daaw waajuram wa soxna Bintu Fall, Yàlla seen borom mi aji bind ji da ko tegoon natt muy tawat, mu teg leen ci yoon wi ngir wan leen yoon wi, wan leen nan la. Ba nu ñëwee ba déwén jot, Yàlla dogal suñu borom lam ab dogal ci moom def ko. Doomam yi nga xamante ni ñoom la bàyyi ginnaaw, ñu wax ni mboolem loo xamante ni suñu waajur wa daana ko taxawee Sarsara, ñun danañ ci def suñ kint lay kattan ngir taxawee ko Sarsara, ndax soxna si kat lu sumb luy taxaw. Ndax li ma ko wax démb rek, nee naa ko nit boo amee ngërëmal Yàlla, balaa dem suñu borom dafay wutal ay doomu aadama yu mën a attan ñan ba. Ndax ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa bi muy dem, Cheikh Mamadou Moussa la fi wàcc mu attan yoon ba. Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem, sëñ Mourou Moussa Fall la fi wàcc mu attan yoon ba. Kon mu mel ni waajuram ba soxna Bintu Fall bi muy wuy ji boroomam, ñoom ñii la fi wàcc, muy Serigne Maam Cheikh Fall ak magam ju baax jooju nga xamante ni mboolem min jógee Tuubaa ba léegi mosunoo nangu kenn koo xamante ni da nga jàmbat dara ci yoon wi. Waaye nag di siyaar bu baax sunu yaay jooju nga xamante ni moom ñoo ngi koy tudd léegi, muy koo xamante ni jàmbaar la, di jàmbaari Sëriñ Tuubaa, nga xam ni ak dundam lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ko def. Kookee mooy soxna Ndey Jaw. Waaye di siyaar bu baax sunu baay Arma, moom it jàmbaar la lool, nga xam ne diir ba nu àndee ba léegi moom it yuqatul benn yoon. Kon na xam ne soxna Maam Mariama Mbàkke mi ngi koy siyaar, di ko sant, di ko gërëm. Waaye di siyaar bu baax njabootu Baay Ablaye Ñang gii nga xam ni seen waajur woo daa woy Serigne Touba ba wàccub liggéey. Ñoom it ñu fas yéene woy Serigne Touba ba wàccub liggéey. Kon na leen leer ni soxna Maam Mariama Mbàkke mi leen fi indi mi ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen gërëm. Kaddu gi bari na lool, waaye njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gii nu ko tuddee moom Cheikhul Khadim, sëñ Bara keroog bi mu gën a jamono tànkum di jorom la jël teg ko ci jant bi. Booba daa fekk Cheikh Rafal muy bay ci àll bi, waaye maam Cheikh Rafal daa dajale mag ñi ba nu ñëw. Mag ñi ni ko Fall daa mel ni daa niis. Cheikh Rafal ñu leen niisul, gan ñi gën a jamono moo jël tànkam di jëram teg ko ci jant bi. Adoom wàcc leen ñu dem ñibbi leen leen doom. Keroog ban ñëwee, sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima ñëw nga? Mu ne ko Mbàkke ñëw na. Mu ne ko ana lu la tax a ñëw? Mu ne ko gan gi gën a jamono jël tànkam di joram teg ko ci jant bi lay siyaare. Sëñ Tuubaa ne ko ngërëm li ngeen doon gan yow indaale nag muy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye nag Mbàkke, Cheikh Sidiya Mbàkke mii toog, maamam daa julli libar wala di dimbalee, julli karaama saa bari karaama, julli giri gi rek baafale di baale, julli kuntinoo dëkk ci noo, julli daw mu musta daw, julli gabam yori bong, julli maa yomb léppam yomb, julli tund saa moo di am Mamadou Moustapha, julli Ibra Burki am Ibrahima Fall, julli matadoo war ko mat sëkk, julli la duma di duma tubaab bi, waaye nag julli Sarsara leenu sarale barke borom Tuubaa. Alhamdulilah. Jërëjëf.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الذين معه على الشد معه على الشداء الذين معه شداء على الكفار معه بينهم تراهم سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ورضي الله عن شيخنا أحمد بامبا خادم رسول. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi muy ziyaara Sarsara 26 avril 2024. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ci wér, di ko ñaanal mbooleem kilifa yëpp. Di nuyu di ziyaara Serigne Sidi ibn Cheikh Mouhamadou Mourtada, di nuyu mbooleem kilifa yi fa nekk, di nuyu suñu bàjjan soxna Isa Mbàkke, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk fii ci jataay bi te liggéey bi tax leen jóg. Xam naa liñ ci indi.
Waaw.
Lañ daan wax ci at yi ko jiitu ci liggéey bi.
Ba ñu amee ndigal ba léegi, kuréel gi nga xam ne may seen coordinateur, muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, mbooleem seeni bànqaas ak seeni cellule ci réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ña ca jàppandi ñëw nañu ànd ak ñun liggéey bi nañu ko daan àndee, ci ànd yu nu rafet, bu dëggu, bu pasteefu. Lim leen fi du fi xaj. Bi sëriñ bi ñëwee ca dal ba, mbooleem cellule yi ñu am ci Sénégal ak bitim réew ak yi ñuy waaj a formé bu Sarsara jàllee, lépp gaaraloo nañ ko sëriñ bi. Mu mel it li ñuy wax toujours lu génn wàllu coordination bi, ndax liggéey bi Yàlla dogal na bi mu tàmbalee at yu néew rek lañ ci commencé fekkee lu bare. Ba tax na sëriñ bi, kuréel boobu ñu jiite muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa, am na ay mébét ak i projet yoo xam ni da koy xalaat pour Sarsara. Sànq ci suba dafa am ku ma laaj ni ma naka ngeen di waajalee Sarsara 2025. Ma ne ko léegi dañu am projet long terme, dañuy wax Sarsara fii ak 30 ans wala 25 ans lan la war a mel. Projet boo xam ni gannaaw nit matul, day fekkee di wuute, di dund di faatu, ñu am feuille de route boo xam ni suñuy doom wala suñuy sët buñ ñëwee rek dañuy jaar ci feuille de route boobu. Ñu ànd ak jëmm joo xam ni waxtaan nañ ci waxtaanu biir, muy seetlu ne ni barab bi dafa manqué ndox, te moom am na matériel bu mën a génn ndox mi. Ma ne ko ndigal rek lañ ci laaj sëñ bi, bu ko joxee, bu ñu delloo Sénégal daañu ko coordonné ba bu ëllëgee bu ñu ñëwee forage dañ ciy fekk. Nee naa ko defal ma devis, bu defee devis ba pare te sëñ bi joxe ci ndigal, projet boobu man porté wu naa pour dox ko Sénégal ak bitim réew, pour que bu ñu ñëwee rek fekk fi ndox mu doy sëkk, ndax Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko te ku tudd jaamu Yàlla tudd ndox. Bu weesoo loolu nag, ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey fas yéene nekk ci tool bi rek, ndax dañoo gën a bëgg a jiital jëf te wàññi wax. Sëriñ bi, ba ñu tàmbalee ba léegi, Yàlla mu ngi ñu yokk ci zahir ak ci baatin. Ren dañu am xalaat ni nañu def package avion. Yàlla dimbali ñu, ñu am pèlerin yoo xam ne dañ leen daggal ay billets, ñu jaar par avion ñëw. Léegi laay waxtaan ak sëñ Moulay, mu ne ma Maata Moulana am na piste, avion mun na faa wàcc. Ma ne ko kon déwén incha Allah, nombre de pèlerins yi su baree, daañu diisoo ak compagnie bi, au lieu avion bi di wàcc Nouakchott wala su escale Nouakchott, defaat direct Maata Moulana. Sëñ Moulay moom ma ko wax léegi. Yooyu yëpp gëm-gëm la ak bëgg-bëgg ak pastéef ak dox ci, ndax Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal da ngay rëy bët, da ngay xool la ñëpp jàpp ne mënta nekk nga nekk ca, boo ca nekkee rek mu sottil ko. Kon loolu lañ ci doon dugal. Bu weesoo loolu nag, addiya ji nga xam ne daan ko joxe, xëj na Alquran daa wax ne ñuy joxe ci suuf ak ci kaw, ñu joxe guddi ak bëccëg. Xëj na ki ñu jiitu muy suñu mbokk ci Abdoulaye Dieye, kon dañ koy roy rek ci jëf jooju. Muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, dajale nañu 1 million franc CFA. Waaye Alquran daa waxoon ni wa awfu bi ahdi inna ahda kaana mas'uula, dee leen matal wëllëre, ndax wëllëre lu mata matal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñu demee fatxu Màkka ba nangu caabi Kaaba ga, jullit yi bi ñu jëlee Kaaba ga, caabi ji ka gëmuloon yonent bi dafa ni delloo leen ko ko ndax wëllëre. Fa la jaare dugg ci lislaam. Addi ji naka jekk sëñ Ousmane lañ ko daan jox, mu joxel ñu ko, su ko neexee wàññi, su ko neexee jébbale ko noonu. Beneen bi ci des ci wëllëre woowu, loolu moo tax suñu yaay soxna Ndey Jaw Maam Jaara Njaay, ak bu jot buy joxe addiyam danaan ma: "Yaay sama doom, yaa ma koy joxel." Muy nit ku baax, nit ku ñu bàyyi xel. Barki démb la ñu woo, dugaloon ñu xaalis bari, ne ma lii sa addi bopp la. Te léeg-léeg mu woo ma defal ma ko, te loolu jàpp naa ni maa ko war a defal. Yàlla na Yàlla yokk fanam, Yàlla na Yàlla yokk teraangam. Kon sëñ Ousmane, addi kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa mu ngi nii, ci sa loxo lañ koy teg, sëñ Ousmane Samb. Beneen bi ci des, suñu yaay soxna Ndey Jaw Maam Jaara joxe na 250 000 francs CFA ak 85 000 ouguiya. Soo ko boole lépp presque dana jege 1 million 500 wala mu ëpp ko tuuti. Kon bu ko defee loolu mooy kàddu yi.
Ba déwén nag jàmm, ñu fekkee jàmm, mu gën a yokk. Ah, si Abdoulaye Mbaye Pekh, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, ndax moom tey daf ñoo boolewul, dañoo yàgg lool, muy sama wëllëre waajur. Ñu seq lu bari rek, ñu seq lu bari. Kon mel ni moom sama waajur la. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ki nga xamante ni moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di Sëñ Sidi Mbàkke ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yi fi teew ñëpp. Sëñ bi nag bi ñuy ñëw dañoo mbooleem doomam di Sëñ Xalifa Fall ak Sëñ Modou Fall moom Sëñ Abdourahim moom Sëñ Moussa Fall. Ñëw na fekk fi sunu kilifa muy Sëñ Maam Cheikh Mbacke moom Sëñ Fallou Mourtala ak mboolem kilifa yi fekk yëpp, ñoom leen di siyaare. Suñu mbokk Baay Faal yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Suñ tuddee daayira Maam Cheikh Fall bi ci Nouakchott rek, tudd nañ Baay Faal yëpp. Sëñ Sidi, sëñ bi mi ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla ci barkeb maamam ji Maam Cheikh Fall, suñu borom yàggal la te wéral la ba yéene ji nga am ci liggéey bi nga def ci lu koy sa njort ak yaag ñi ñu ko àndal ñëpp. Kaddu yi nag kaddu yi sant la rek. Waxoon naa ko ci musée des arts, wax na sëñ bi nee na sëñ bu Jóob yéen waa fédération bi, sëñ bi nee na bàyyi gi ngeen bàyyi xel Maam Cheikh Fall, na ngeen xam ne kon lépp loo leen defet rek suñu borom dina ko bàyyi xel, ndax Cheikh Fall moom bu ko fàttee, bu ëllëgee suñu borom fàtte seen mbir. Loolu la Yàlla dogal. Lu ñuy wooteel Sëñ Tuubaa nag, Maam Cheikh Fall moo ci war a jiitu. Lu ñuy wooteel Sëñ Tuubaa rek, Maam Cheikh Fall moo ci war a jiitu, ndax moom mooy baalu muridiin, moom la Yàlla jiital. Waaye bis bii ñu defal Sëñ Baara nag dafa dàqalati Sëñ Amdi Moodu Mbenda, ndax jël sa doom tudde ko waajur Cheikh Fall muy soxna say Baara, jël sa doom di jigéen tudde ko Maam Cheikh Fall muy soxna Fall Baara, kon wàccoo nga ak seen Cheikh. Kon Sëñ Tuubaa Cheikh Fall moom moo amee bor Sëñ Baara, waaye Sëñ Baara amelatu ko bor. Kon njaboot Sëñ Baara gii toog, sëñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di ñaanal Yàlla Sëñ Moussa mi nga xam moo ko fi nekkal, suñu borom yàggal ko ci wéral ak mboolem njaboot Sëñ Baara gépp. Bu loolu weesoo nag, ma ñëw sama mbokki taalib yi nga xamante ni ay Baay Faal la te dëkk fii wala moom nekk fii Gànnaar di liggéey. Sëñ bi nee na ñu ngi leen di sant ci ndigal yi weesu, di leen soññ ci ndigal yi ñëwagul, ndax xam nga ne barki di boo jaay lañ jóge ci koor bi, li ngeen daj ci ndog yi, macha Allah, ba li ni ko Sëñ Muntaxa sant. Waaye nag moo xam ne tabaski yaa ngi ñëw te Baay Faal amul nopp, ñu waajal tabaski yi, ndax lépp Sëñ Tuubaa lay delluwaat. Ku yor mel na xar jox ko sëñ bi te toog, kon Baay Faal looloo ko war. Donc Baay Faal looloo ko war. Baay Faal warut yor dara, ndax sunu maam Cheikh Fall kat bis la wutoon muy alxames, bis ba fàkku la ko tudde woon. Bis ba fàkku ba alxames jotee, lu mu yoroon rek dana ko jébbal Sëñ Tuubaa kër gu mag, kon du denc dara. Wax na nag ne Cheikh Fall nee na sama tool bi fu muy col-colal di dajale di dajale ab alal ba yaakaar na bare na, maraat na ko ak sama trak. Kon dajale warut ab Baay Faal. Baay Faal lu mu am na xelam nekk jox ko sëriñ bi, ndax mooy njëriñam àddina, mooy njëriñam àllaaxira. La ma ci dolliwaat mooy ñu xam ne Baay Faal daa amu yoon, dafa am aw yoon. Na xam bayre bi yaatu na lool, macha Allah, xorom si bari na lool, ñëpp bëgg Baay Faal, ñëpp ko bëgg. Waaye nag dafa am nu war ma yoo xamante ni mënut a ñàkk ñu ni doxee ngir suturaale ko su Maam Cheikh Fall. Maam Cheikh musta foo, musta fol, musta caaxaan. Am na ci lu bari luñ ci boole bokku ci, bokku ci. Am na lu bari luñ ci boole bokku ci. Loola bokk na ci nga yor sa jaxas nekk ci marché bi di waa yalwaan, Di tuddoo Cheikh Fall te Cheikh Fall sax yëgu ko. Ba kay yalwaan mooy ka nga xam ma nga ci daara ji te tër jiw, ndax Cheikh Fall dana liggéeyal sëñ Bàmba bu bëccëgee, su goonee nga yalwaan dunde. Waaye nag di dajale alal di tuddoo Cheikh Ibra, alal Cheikh, loolu sëñ bi diglewu ko. Di force nit ñi, di leen kar, rawatina jigéen di jàpp di leen xëcc, di leen laaj seen alal, loolu ku koy def ku ne bokkoo ci Cheikh Fall. Sëñ am ni Modou Mbène nee na ku koy def rek bokkoo ci Cheikh Fall. Am na ku mas a dajale addiya yu bare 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 indi ko ca njaareem, ab koccu xaalis la ak dugub ak ñebbe ak yi ci aju, teg ko ci buntu fenêtre bi. Bi Cheikh Fall ubbee, danaa doom yaa indi lii? Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko foo ko jëlee?
Ibrahima Ndiaye.
Mu ne ko dama ko doon màjjaal. Mu ne bii nee na mooy Ibrahima Ndiaye. Mu ne ko dama doon màjjaal. Maam Cheikh ne ko ah, luy màjjaal? Mu ne ko dama ko doon laaj nit ñi. Mu ne ko ah, lii lépp comme ci nit ñi nga ko jëlee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah doom, yalwaan joxe ak liggéey joxe lu gën? Mu ne tekk. Mu ne ko ah doom, liggéey leen te bàyyi caaxaan yi. Baye Fall day liggéey joxe. Yalwaan mënut a ñàkk ci Baye Fall, waaye ci kaw nag mu nekk ca wala rajo di liggéey, amul jot liggéeyu boppam, di liggéeyal sëñ bi, di yalwaan di dunde. Loolu la mag ñi daan def ci kanam Cheikh Fall. La ma cay dolli ko waat mooy bari aana ku tuddoo Cheikh Fall te xandoo ko sax Fall diwee saab sëriñ kese te doo ko siyaare ji xàmmeewu la, loolu du Baye Fall. Ay lii ñuy takk, lii ñuy takk woll woll yi ci aju yëpp dara bokk ci. Baye Fall day silwise. Ku xool sëñ Modou Fall mais toog moom sëñ Abdoulaye, wala nga xool sëñ Khalifa Fall, nee ñu mel noonu la Baye Fall di mel. Waaye leneen noo mel mel xeeñ xonn mel lu kenn xamut ngay tuddoo maam Cheikh Fall, loolu ay nax la, ay caaxaan. Sëñ Siidi, ci tënk rek loolu moo doon kàddu sëñ bi. Mooy li ci def dañuy bàyyi ba àgg ca cérémonie ba de clôture ñu àggale ko. Ah, sama mbokk, sama doomi nijaay, sama doomi bàjjen, di sama doomi baay, muy si Cheikh Khadim Fall. Bis bi lu ko ñor la, lu ko ñor la. Moo fi laata si am ni moo doon benn di doon Cheikh Fall di ma fi yónni, moo fi njëkk a yabal, moo fi njëkk a yabal boole maag sëñ Bassirou Amar mi muy wëllëreem di lépp. Saa su at mu jot mu tudde ko ko, at mu jot mu tudde ko. Waaye nag premier mai daa soriwul, mu xat lool ci moom. Waaye waxoon na ma ci làmmañam ne amoon naa pas-pas fekk ko ren, waaye lu Yàlla dogal. Kon sëñ bi noo ngi la jot ab nuyoom ak ab ziaram, te xam na bis bi ñor na ko lool. Xam naa foofu lay tënk, damay bañ a xaabaabal. Di ñaan nag sëñ bi nga doon ñuy dimbale rek, ñu doon dëgg-dëgg ay taalibe. Buñ doonee ay taalibe, suñu borom nungul ñu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jiital ci nuyoo bi xafidahullah wa raa al Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke, xalifa général kul murid, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ci barke Cheikh Khadim. Di ñaanal Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñu borom dimbali nu ba kóolute gi mu amoon ci ñun ba lépp di door, ba lépp yem fii, Yàlla ci Yàlla jàpp ci barke Moustapha ba lépp mat ni ko bëggee. Sarsara nag moom kenn mënu koo wax te waxoo Serigne Touba, kenn mënoo wax Sarsara te waxoo waa Gànnaar. Ñu ngi ñaanal président dëkk bi Mouhamed bu Cheikh Almani, suñu borom wéral ko te dëgëral ko. Di ñaanal Bassirou Diomaye Faye, suñu borom dimbali leen, jubali leen ba Mauritanie ak Sénégal, ñoom moom ñoom ñëpp, comme ni ko sëñ Ablaye waxee, ñoom ñëpp ñu am jàmm. Bu ko defee ñu mën di jokkalante ci jokkalante bu rafet bi, ndax toog bii ngeen toog fii ci Ardu Saalihiin, fii ci Mauritanie, fii suufu Mauritanie la. Bu jàmm amul woon ci diggante Sénégal ak Mauritanie, lii mën naa bañ a yomb. Kon nag lii yombal lii, nañ ñaan mu gën a yomb, gën a ñoŋ ci barke Seex Xaadim. Sëñ bi nag moom li ma ko waxoon rek wax ko sëñ Pape Diouf mii laa koy waxaat. Maag Pape Diouf dañoo bokk ndey ak baay. Même bu santee Diouf, ma sant Fall, borom xam-xam xam na ne nit ñi ngay bokk ci ësal. Loolu moom ku ne xam na ko, kenn laata waaye ci tund wii dafa mel ne lépp loo xamante ni, xam nga man lépp lu may wax dama koy wax mu doon loo xamante ni boo ko lambee daj ko. Foog naa ni Serigne Touba li wane ne ay tànkam amul tànki gannaaw. Man jëlee naa fi sama camion sa xel laay, jëlee naa fi sama camion fii, dawal ko ba mu yàqu fii, ñu jëlee ko fii yóbbu ko dagg ko feeraay. Barke Serigne Touba, waaye suñu borom dimbali nu ba yërëm xewal topp doole loolu sottee quoi. Barke Serigne Touba. Léegi nag li may wax mooy andi naa fi benn BM X5 jamono ji ñu jël ko def fii ko tabax fi jumaay Serigne Touba. Ma dawal oto bi dem di seeti am na bi mu jox ma suuf si. Jour boobu la ma jox 1 kilomètre carré ci suuf Sarsara, ni ma samp fi jumaay Serigne Touba yi. Bu ngeen ko tabaxee ba mu féete boor, bu demee ba mu jeex, bu ngeen ko yokk, bu leen ma laaj. Ñu départ fee ci teen ba muy tane hectare ak ba yegg si fii.
Mu ne ma fii mooy jumaa yi Sëriñ Tuubaa, ku bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa fi tey tabax jumaa ji. Ma laaj ko ci naar nan nga mën a xamee loolu, mu ne ma dama ko natt ci kilométrage ci saari Alxuraan yi ma doon tari, ndax diggante saar boo ko commencé mu jógee rek loolu moo lay wane kilométrage benn bi. Ñu gas fondation bi fii nga xam ne kii bi fi la nekk, kii bi nu mu tudd, ñu koy waxee mimbar bi, ñu génne ay toj yi di laaj ci suuf. Loolu kenn war a déwoon ni kon xandeer, dégg naa ñu naan du ma wolof sax, waaye damay dégg yoon muy tudd ne xandeer bu dellu ci biir.
Dafa ñibbi.
Dëgg la. Kon Seexul Xadiim kenn war a li ma ciy dolli mooy fii lay teg 3 tonnes 500 ciment bu muy dugg. Jumaa ji njëkk ji boobu dañ ko bàyyi ay cinq sacs, six sacs. Cheikh Ngom fekk ma ci biir oto may dal, mun ma jëw ma ne ko waaw, mun ma ciment bi la man ko Cheikh, barke Sëriñ Tuubaa, ciment Sëriñ Tuubaa dama dox si yitte. Ñu yeewu suba teel, képp ku gis ciment bi ndox laal ko na ko wax, ndax boobu ñu ngi leen kon loolu yëpp Sëriñ Tuubaa nañ gën a xam nan la ñuy def ba jëriñ ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag li ñu jëriñ ci moom xam nga lan la? Fexe ba gëm ko, fexe ba looy jaayante ci moom, nga fexe ba nga def ci sa kéem kàttan. Loolu la ñuy jëriñoo ci Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla suñu borom dimbali ñu ba Sarsara gi jumaa ji yegg, daara ji yegg, kër yi yegg, murid yi col col yi, kenn ku nekk nga bëgg ay milliards, ñun ñëpp ñu nekk moom la bëgg xaalis. Yàlla yombalal ñu ko ci barke Seexul Xadiim. Te barke Sëriñ Tuubaa, ku gëm Sëriñ Tuubaa nekk ci xidma di liggéey, loo bëgg ñëw nga ko am. Ndax Sëriñ Tuubaa li mu nekkoon leer na, kitaabu rabbi kaana li ma ko tu lahu wa lillahi Sëriñ Tuubaa génn dara Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ñun nag ay naar lañ, Rasulullaahi sunu maam, waaye xam nañ Sëriñ Tuubaa te topp nañ ko, ndax xam nañ ne nag basiira bi moom la ko Yàlla def. Loolu weesoo, ñu ngi sant Xaaji Misri, Xaaji Misri bi nga xam ne bu ko doon tey, bu ko doon xool tey ci wàllu xeet, man kilifa laa sax, nijaay la moom Xaaji Misri borom maatam la. Mu doon nag Yàlla dimbali, ndax Yàlla bu la dimbalee nga doon doomi soxna, da ngay fexe ba di ñaan soxna bu dimbali sa xol. Xam nga xaaj bu demee ba nangoon seen ni Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fekk na Sëriñ Tuubaa fii ci Sarsara, jox ko werd maxfuus billahi ahsatan ci mujj bi génn, Rasulullahi toog, Sëriñ Tuubaa toog, mu jox ko werd fii ci Sarsara. Kon Sëriñ Tuubaa liggéey na Mayombe, waaye fii ci Ardu Saalihiin la ko suñu borom fay. Góorgóorlu leen ci jub, góorgóorlu leen ci baax, góorgóorlu leen ci bëgg lu baax. Yàlla day joxe, day séddale, te li séddale nag xam fu ko def ci nit ñu baax ñi, parce que Yàlla dafa wax ne al awliyaa warasatul anbiyaa. Fa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, sant nañu. Sëñ Ablaye, jërëjëf. Xoolal li mu jëf. Alors, mu leer nañ kii ay waxam dëppoo na jëfam. Ma ne ay waxam dëppoo na jëfam. Abdoulaye Fall, Yàlla na Yàlla fay ko. Sëñ bi ci numéro suba fekk ma sama kër. Ma jox ma ko numéro. Ànd si tubaab ko. Ànd si tubaab ko. Jërëjëf, jërëjëf. 1 110 000. Am nañu 1 110 000. Waaw. Ak 20 tonnes ciment ak ñaar. 20 tonnes ciment. Wala bu ñu amul ñetti tonnes. Am nañu 20 tonnes ak ñaar. Ak 1 million 110 000.
cent